Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax su ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak ñu bokk ci làmb. Moo waral tey ñu ñëw seeti ku nga xam te ne bi ndaanaan la nekk ci biir làmb, di ci liggéey lu am solo, muy Tapha Kandji. Ku ko xam-xam ko ak waa kër Boy Niang. Mais comme ni ñu ko defee chaque jour rek, ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ñu jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Mais nag lu jiitu loolu, sponsor leader bi nga xam te ne bii moo ñuy accompagner toujours ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy def, muy ndox bi nga xam te mooy ndox bu sell bu wóor bi, Eau Casa. Boo ko naanee mu yokkal la puissance, yokk la kattan, lépp luy toog wala jafe-jafe sa yaram da koy raxas ba mu set wicc. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, Eau Casa. Ñu ngi koy wax ñëpp daal, ñu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon damay jox Tafa mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Moustapha, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Thier, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama waajur bu góor fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge ak bépp way dawlu. Di ñaan sama yaay bi fi dese ni moom tamit, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ca kanam ak kanam ak bépp yaay. Noonu laay ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am lil tarixatul muridiya, di ñaan Yàlla na Yàlla guddalu fanam. Di ñaanal sama sëriñ sëñ Cheikh Daar Rahman, moom it Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ziyaare njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi yëpp, di ñaan Yàlla na suñu borom guddal seen fan. Di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi ci Sénégal yëpp. Di ñaan weeru at mu bees mi teru, Yàlla na Yàlla def ñu bokk ci xaaju déwén ba, comme ni ko mag ñi daan waxee, Yàlla nañ ko yàgg fekk at yu bari, te Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ci
Dafa xam nga ndox mi dafa mel ni commencé nga naan te dara xew.
Casamance kii soo de yéegee sama néeg moo fa nekk.
Waaw, moo fa nekk.
Waxuma ko nii pour te boo mais Yàlla xam na ko, moom rek laay naan nag. Billaahi, parce que consommation local la daal. Waa te ndox bu vraiment ndox bu naturel la, ba pare oyof. Ba pare boo koy naan daal dafa am looy sentir daal. Non, Casamance kay ñoo fi nekk. Waaw.
Muy lu am solo, mais boo ñu dee présenté à travers du Sénégal, kan mooy Tapha Kandji?
Waaw, Tapha Kandji benn ndongo la, taalibe murit bu dëkk Touba, plus précisément village bu ñuy wax Daaru Rahman. Suñu at bu borom dër bi sanc ko, suñu at bu borom dër bi doonoon doom ci Serigne Touba. Tapha Kandji fa la dëkk, fa la juddoo, mais yaroo Ndakaaru nag, parce que mën naa ne sama enfance yëpp Dakar laa ko defee. Fi laa jàngee sama cursus primaire, dem ba ci secondaire. Après xam nga rek, gars yi li ñuy tooñee bool bool yi, soo màggee moom ba mën a bind ak calcul rek, gars yi indi la ci magasin bi. Après noonu laa bàyyee école, ñëw rejoindre sama magasin papa. Mais avant loolu aussi, soo gisee ñu gën a bëgg làmb, mooy dañu dëkkoon ci kër boo xamante ni këru làmb la woon, parce que ñu ngi dëkkoon 10 rue Valmy, angle Escarfait, ci plateau. Foofu Cheikh Ndiaye bi nga xamante ni yaakaar naa ba tey moo yor Papa Sow, nekkoon Fass, Cheikh Ndiaye manager. Cheikh Ndiaye fa la dëkkoon. Dëkk fa ak rakam bu ñuy wax Modou Awa. Kër ga ñoom Moussa Ñing di fa ñëw. Ñoom Boy Kayre mi Papa Diène Kayre di fa ñëw. Moustapha Guèye le tigre de Fass daan fa ñëw. Ñu yaroo ci keppaar googu. Serigne Ndiaye daan tëgg mbappat fii ci côté rond-point Faidherbe, fi ñuy woowee Air Liquide. Mbappatu Air Liquide, Serigne Ndiaye bu daan tëgg mbappat, man sama frère Kandji production ñoo daan bokk ci siège yi, booy yi rangale siège yi. Léegi nag su mbappam mi commencé, ndeysaan, bu ñu toogee nii uuf ñu quoi ci seeni tànk. Waaw, ñun loolu moo tax quoi ñu waa virus bi dugguñu. Comme bu njëkk billet xale amoon na 100. Suñ daan jàngi, ndeysaan, sama papa dama daan jox 200 francs. Léegi su ma joxee 200, damay lekk 100 francs, denc 100 francs ba àjjuma nga xam ne day mat 500. Bu dimanche ma ñëw Iba Mar dagg sama billet xale toog. Waaw, noonu la ma làmb duggee daal. Mais Tapha daal, pour résumer daal, kooku mooy Tapha Kandji daal, nekk ndonga daara, nekk taalibe, juddoo Touba, yaroo Ndakaaru. Waaw, comme ni ma la ko expliqué.
Muy jaar-jaar bu am solo, mais ñu ci bëri buñ la gënee ràññee à 100 % sa diggante ak Boy Niang, sa relation ak Boy Niang fan la démarré ba kóolute bi am sa diggante ak moom, ndax ngeen xamante yi ñaar?
Waaw, sama relation ak Boy Niang, maa ngi ciy nuyu suñu papa Père Bourkhane Wade, manager wala grand manager, ak ku ñuy wax Maysa, nekk entraîneur Boy Niang. Mais Père Bourkhane moo dox lu ci bëri sama diggante ak Boy Niang ak Kandji production, sama frère. Parce que Kandji production dafa tëgg diggante Boy Niang ak Akon bu école de lutte Balla Gaye.
Akon bu école de Balla Gaye ñoo ko tëggoon, ndeysaan Père Aline Sey, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Keroog bi ñuy ñibbisi ñoo ko indaale ba pont Sénégal 92. May wax Kanji production di ko tooñ noonu ak Père Aline Sey, naan leen sama booy bi ki ngeen ko jox, parce que booba Akon dafa tàng. Booba Akon, waaw, booba Akon dafa saf. Ma leen non, nar ngeen sacrifier sama booy bi rek, parce que ki ngeen ko jox xam ngeen ne Akon moo ko mën. Père Aline Sey ndeysaan di reetaan noonu. Yàlla dogal booy ñaa bëree daat ci am ndam. Mais relation bi dëgg nag mi ngi jugee ci bi ko ama neex daanee. Bi ko ama neex daanee, après bi ko ama neex daanee par la suite, xam nga. Ndeysaan keroog sama xol neexul nag. Ma ñëw ci kër ga ci guddi gi fekk fa Père Bourkhane. Père Bourkhane woo ko. Mu wàcc ànd ak papaam ñëw, ñu dugg sama oto toog. Père Bourkhane ne ko kii ku la bëgg ngi nii, kuy sonn ci ay sa ay làmb, affaire yooyu. Après nag par la suite ndeysaan ñu waxtaan, papaam ne ma dénk naa la ko. Ne ma ay yaxam rek laa la laaj. Après par la suite sama grand bii nga fekkoon léegi mu toog muy Abdou Kandji, ñu koy nuyoo passage, nga xamante ni moom mooy suñu kilifa, di suñu lépp. Fekk dama doon def su ma ñëwee avant ama neex di daan Boy Niang, léeg-léeg dama daan ñëw fekk grand bi mu toog ci buntu kër gi. Su ma ñëwee rek ma ne ko at bu daan na ko am naa sama booy boo xamante ni kooku ko jàppale champion lay doon de. Léegi grand bi daf may reetaan, dama ah dafa man ay affaire làmb yooyu kay moom làmb moom, waaw man kay bàyyi rek ma concentré wu sama liggéey bi. Des fois bu làmb amee ba tas, bu ñëwee toog di waxtaan rek, su ma ñëwee ma répété waat ko. Su ma ñëwee ne ko at pourtant sama booy bi ku ko jàppale champion lay doon de.
Di ko gëmloo.
Waaw, di ko gëmloo nag. Boobu Boy Niang mi ngi bëreeg ay mbiis, ay xam nga ay Akon yooyu quoi. Léegi nag ba Yàlla dogal nag bi ko ama neex daanee, fekk man ak grand bi ñoo ànd nag dem stade. Xam nga rek mbokk ndey koy jur. Bi ñuy ñibbi si grand bi gis ma ma triste affaire yooyu quoi. Après ma dem Pikine ñëw. Non, bi ma ñëwee ma ne ko non at bu non Boy Niang il faut ñu jàppale ko. Léegi mu ne ma yow buñ koy jàppale yow loo xalaatoon? Ma ne ko non, dans un premier temps nañ ko indi ci kër gi quoi. Parce que fee mu dëkk nii xam nga rek c'est un peu, c'est pas adéquat ak un sportif quoi. Mu ne ma amul problème. Par la suite après ci laa dem waxtaan ci ak papaam. Ndeysaan ak benn magam boo xamante ni walaay dee rek moo ñu taxale, muy Cheikh Fall. Cheikh Fall Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ko ay yërmande. Waaw, ñu waxtaan ci ñu ne léegi amul problème quoi. Après Boy Niang ñëw suñ kër Cité Fadia. Waaw, relation bi daal en grosso modo, waaw, loolu moo indi link bi, affaire yi yàgg, ñu dëkk nag dëkkin bu yàgg ah. Parce que Boy Niang dëkk na Fadia su ma juumul 6 ans yoo xamante ni am na ci combat am 4 ba 5 combats yoo xamante ni Fadia lay ngemboo. Ñu dajeeg ñoom Père de Gaulle croisement Cambérène kon ne dem stade. Après nag bon par la suite ñu dem ba nga xamante ni vraiment làmb moo tax ñu xamante, mais affaire bi mujj nekk famille quoi, nekk famille, parce que keroog bi muy jël soxna Tiwaawan, soxnaam keroog bi ñu ko léemoo ba pare mu ñu war koo yëkkati pour yóbbu ko ci oto bi, papaam dana ma jël ko. Te keroog man maa ko jëli woon, maa ko yëkkati, maa ko ba dugal ko ci oto bi indi ko Pikine mu sëy si. Kon loolu doonatul loo xamante ni xam nga relation nii nii rek la ko ak mbokk la quoi, mbokk la waaw.
Mais Boy Niang mooy kan? Nga fekk ko ci ay jafe-jafe, fekk ko ci ay tolof tolof, jël ko indi ko sa kër, mu nekk sa kër biir Cité Fadia, nga ànd ak moom di jigoo ko daanu ba tey macha Allah. Boy Niang boobu noonu mooy kan? Ci yar, ci tekkin, ci comportement.
Waaw, c'est xam nga sax ànd boo gis suñu borom moo koy dogal quoi, comprendre nga. Man je dis pas que ne sax peut-être boobu mi ngi woon ci ay tolof tolof, mais peut-être Yàlla moo bindoon ne ci noonu circonstances yooyu la ñuy xamante. Après par la suite comme ni ma la ko expliqué, ma wax ci ak sama mag moo xam ne mooy suñ kilifa, moom aussi mun na, parce que moom aussi su ko bañoon du sotti. Mu nangul ma ko, après mu ñëw fa quoi. Boy Niang dama lay wax ne la Thier xale la boo xamante ni xale bu yaru mooy Boy Niang numéro 2, xale bu yaru, xale bu am gëm-gëm, xale bu respecté ay waajuram, xale bu déggal ay magam. Doo ko fekk ci loo koy tere te loo ko digal mu def ko. Li may wax nii nag sama bàmmeel laa taxaw, parce que dinaa la sama ndeyjoor. Yaakaar naa ne waruma mën a complexe wala ragal Boy Niang ba mu gënal ma sama tëraayu bàmmeel. Maa ngi lay waatal Serigne Touba ne la lu ma la wax fii rek dëgg la. Kooku mooy Boy Niang numéro 2, yaru lool, joxe cër lool, am jom lool, xam lool li mu bëgg. Bëgg a teral ay waajuram. Lu bari tamit topp ci ginnaawam. Mu am ngëm-ngëm gi. Kooku mooy Boy Niang numéro 2.
Boo mu dee résumé carrière am ak tey fi ñu toll, loo ma ci jàngal? Am na positif à 100% wala des na?
Waaw, am na positif, am na positivité quoi, parce que su ma waxee loolu mooy bi muy dugg ci làmb li ko ci dugaloon mooy teral ay waajuram. Te Yàlla suturaal na ko mu góorgóorlu Ba tabax kër, def ko état, dugal ca yaayam ak papaam. Loolu bokkoon na ci ay ambition, parce que maa ngi lay wax léegi, Cheikh Fall, ne la bi ñuy mujjee wax lu ci bari ci làmb, fii lañ jóge, ñuy wàcc ci suuf, booy ñaa jiitu, ñu jéggi tali bi, maa ngi moom ñu taxaw ci buntu kër gi. Mu ne ma: "Sawaay", mu ne ko, mu ne ma: "Suñu góorgóorloo ba sawaay tabax kër, bu ñu neexee mën nañoo toog." Barke alxuraanu karim, ma ngi ca dëgg, maa ngi ci fen, moo ma waxoon loolu. Kon mën naa ne la carrière am carrière bu positif la, parce que Boy Niang xale la bi mu duggee ci làmb ak léegi. Yaakaar naa Boy Niang année 2009 yaakaar naa la dugg ci làmb, dox ci jéego yu mu ci dox, macha Allah, Yàlla na ko suñu borom gën a lafal cat. Làmb teral na ko, làmb teral na ko, parce que tey bu mënee dox bay bañ naan Boy Niang ne làmb moo tax. Donc kon nit boo santul rek, boo santul goro, mais suñ borom defal na ko loo xamante ni ci carrière am, macha Allah. Man lu positif rek laa xalaat ne waa laa ci gis quoi, laa ci gis waaw.
Ñu gis tamit mu rampe ba toll ci bëreek ñi ñuy wax VIP wala boog ténor ci biir VIP yi. Benn combat dama ci taxaw, muy seen diggante ak Lac de Guiers 2. Bi ngeen ko jëlee, coow li bari, ndax ngeen ko préparé?
Waaw, Lac de Guiers numéro 2, maa ngi koy nuyu au passage. Moom tamit un très grand champion. Un très grand champion boo xamante ni man dama wax ne dama ko estimer ci làmb, parce que lan moo tax ma estimer ko? Mooy dama ko yàgg xam ci bi ko ndem si Yàlla si màmma di ko indi. Muy def ay performance. Bokk ci mbër yi gën a naqaree jëflanteel ci làmb ji fii may wax ak yow. Barke alxuraanu karim, parce que jëflante nañu. Mbër bu naqaree bëreel. Mbër boo xamante ni mbër bu mën làmb. Ba pare dafa mën a bëre. Mën a bëre bokk na ci mën a rasu gi ñuy wax, soo mënta bëre doo mën a rasu.
Waaw, loolu dëgg la moom. Waaw, ma jàng rasu.
Te li ma gëm, li ma gën a neex ci moom mooy à chaque fois communication am, soo ko laajee, da lay wax ne la su ma gisee buntu dem, su ma gisee, su ma gisul buntu du ma dem. Mais loolu mooy làmb. Mu bëre ak Boy Niang numéro 2, mu nekkoon làmb ju doy waar nag, làmb ju métti ah. Ñu préparé ko comme ni ñu daan préparé yeneen combat.
Préparation bi xaw na am ay jafe-jafe wala difficulté na wala?
Waaw, préparation bi daan yóbbu nañ ko mu daanu. Ñi ko daan war nañ ko mën a daan, làmb la, ñim daan war na leen mën a daan. Mais aussi su fekkente ne da nga jàkkaarloo ak nit ñi, ñëpp di la seetaan, buñ la laajee ci dara aussi nga ne da ngay wax sa axulaay taala. Su amee sama tëraayu bàmmeel la ma gënal Boy Niang. Su lii amee da nga naan non, lii dafa am. Nee naa la enlevé wu dara ci méritu Lac de Guiers numéro 2, mais dañu dem ba dernier virage bi, tolof tolof am dal ci mbër mi. Loolu capoté suñu préparation.
Dox seen maa nekk seen xel.
Capoté ko. Boo seetloo, Boy Niang ñëw na, ñu ne volume bi mu indi.
Waaw, poids bi.
Loolu may leeral nit ñi ne du caagi ne Boy Niang dafa entraîné ba jël poids noonu. Dañu entraîné ba combat bi des ay 2 semaines, 3 semaines. Boy Niang feebar ci. Te xam nañ ne athlète su entraîné ba toll foofu, toog noppalu 2 semaines, mais da ngay jël volume. Loolu moo waral Boy Niang indi volume ci làmb ja. Parce qu'on n'avait pas le choix, parce que feebaroon na ci. Donc mënul woon continuer préparation bi. Loolu moo waraloon loolu. Loolu laa lay tuddalee tolof tolof quoi. Mais encore une fois di ci féliciter Lac de Guiers numéro 2. C'est un très grand champion. Boo daanee Yaxya Diop Yékini kay, foofu moom xam nga fa la affaire yi yam quoi. Mais combat la boo xamante ni vraiment bëri nañ ko ci ngor, bëri ko ci fulla ak ci fayda. Parce que Lac de Guiers numéro 2, maa ngi koy faral léeg-léegi di ko wax sax, di ko di tooñ. Mais arbitre dana prix, ñu dagg jéngi yi dox ci kawam. Loolu yaakaar naa gars yi ñëpp gis nañ ko. Door mu jéggi saako yi, ñu yóbbu ko ardo. Mais après nag dem nañ ba ci biir. Bon, après coono dikkal ñu.
Waaw, ngeen tey seen bopp.
Waaw, coono, parce que làmb dafa metti quoi. Coono dikkal ko, après li ci am am ci. Vraiment ñu jox ko victoire. Encore une fois ñu koy féliciter quoi, di ñaan victoire bi aussi Yàlla na ko jig moom aussi, Yàlla may ko combat.
Parce que boobu am ngeen ci déception wala ci ñu demee?
Non, man personnellement nag, mbër mi moom bëggul daanu. Parce que Boy Niang numéro 2, Yàlla daf ko bindee noo xamante ni Boy Niang su bëree jee ñëw am contre performance sax, da ngay gis ne day am problème pour génn. Parce que kenn bëggul dem ci làmb di daanu. Ku sañoon waa boo demoon saa booy ñëw victoire ngay indi. Mais man vraiment man awma ci déception quoi, parce que je me dis que ne moom lépp lu mu waroon a def, def na ko. Donc gàcce ngaalaama rek laa koy wax quoi, parce que làmb daan la ak daanu ak match nul tiers. Ku bañ a daanu bul bëre. Ñun ñii bëriwuñu, kenn mësuñoo daan. Donc man noonu laa ko jàppee daal vraiment.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.